Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci président Macky Sall ci élection yi nga xam ne wax na ne daf koo dàq wala daf koo àndal. Wallahi, wóor na Yàlla ak màggu Yàlla, tey wéruma sax ndax te xawma lan moo ma wére di fi toll, lu dut rek mbir mi nga xam ne dëgg-dëgg moo wàcc ci sunum réew. Xol yi ak yaram yi ñoom ñépp ñoo dee, yépp ñoo deendoo. Xalaat yi ñoom ñépp dañoo gëmbanoo, bët yi gisatunu, nopp yi déggatunu. Ndax nit sëñ bi mënut juddoo cim réew, ay maamam nekk fa, ay ñib waajuram nekk fa, moom mu nekk fa, am fa ay njaboot, sëñ bi ñu koy detteele ci réewam boppam detteel gu mel ni. Te mel ni wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne danoo wax ne danoo génn réew mi, gàddaay réew mi, dëgg-dëgg ñu ngi ci yëlla ju rafet, ñu ngi ci yëlla ju rafet ak sabab bu rafet ak yéene ju rafet. Ndax am réew, boroom xam-xam ne dañuy wax ne kër baay amul, kër teraanga moo am. Lii nag ku ko jàppee teraanga xam ne lii du teraanga, nekkatuñ ci teraanga dëgg-dëgg. Bu njëkk sax daanan gis ne ñu wax ne day am ku yéene wax ne ab buur dikk ne tey buur nee na ku fi fanaan dib jaam. Waaye tey moom dëgg-dëgg Sénégal, képp koo xamante ni woote woon nga 2019, yaa woote woon woote bii ngir kii falu, dëgg-dëgg di nga ci am ab taxawaay bu yàgg ci kanamu sun borom, bu yàgg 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 di nga ko taxaw. Lii dëgg-dëgg metti waaye bu rëy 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 la am. Ànd ak loolu lépp nag, jullit dafa am ñaari force yoo xam Yàlla moo ko may. Mooy su fekkee ne dafa am nattu mu muñ, soo amee xéewal mu sant. Moo tax jullit du saalit mukk, jullit du saalit mukk. Waxoon naa fi ne sun borom nee na ànd naag woyu muñ ko ja. Ku Yàlla àndal doo alku, doo torox, doo am mujj gu ñaaw. Te loolu li gën a ñaan yi niy ñaan yi doomu aadama di ñaanal, di ko ñaan, di ko ñaanal boppam, ñaan gu ci gën a baax gi ñaan xawma ko, mooy mujj gu rafet. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, Aliou Sall ci lay tàmbalee, di rakki président Macky Sall. Barki démb la nekk ci i télé, mu ne képp koo xamante ni danga wax président pour ngir mu fomm élection yi, danaa jàkkaarloog yow ngir xeex ak yow, ngir loolu du ko may ndam, du ko may ab sag, du ko may honneur. Wax jooju nag taxut woon ma gëm ko sax, dama ko doon wettali ko samay nopp rek, waaye taxut ma gëm ko. Ndax fii la ko Pam Ngagne Ndiaye woo ne ko: "Waa Macky Sall, ndax troisième mandat ba nga mu def ko?" Mu ne: "Mag ya Pape, yow wooyu waruma ko laaj. Man Macky Sall sama mag la, bu doon def 10 ans sax ànd naa ci." Kon moo tax wax ji amalul njariñ nit ñi, waaye dañ koy comparer. Président Macky Sall bi muy wax tey ne day fomm élection yi, daf cee baamtuwaat benn baat boo xam ne dafa wax ne ba jonni tey du dem, moom du bokk ci élection yi. Loolu jàpp na ne moom honneur bu rëy rëy la ak ci moom ak ci Sénégal ak bitim réew. Te dëgg-dëgg texte yi nit ñi jàng te boroom xam-xam yi jàng ko, dañ ne mënu koo nekk, mënta def troisième mandat. Aliou Ngouille Ndiaye wax na ko, Mimi Touré wax ko, ku nay wax Ousmane kii te nelaw waxoon na ko, avocat boobu, kii nga xam ne moo di ministre bi nekkoon Ismaïla Madior waxoon na ko, kii ñuy wax Omar Youm waxoon na ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñëpp waxoon na ne mënta nekk. Xam ngeen yii yëpp nag, sëñ bi, ba ñuy wax ba président wootee dialogue ne première, deuxième mandat, troisième mandat, da ngeen ma koy ñaan, waaye ci njëkk dëgg-dëgg boobu lan war a xam ne lii nguur si nekk ca bitim réew di wax ne amuñu réew, lii du réew.
Waaye dëgg-dëgg bu nee ba troisième mandat dañ koy ñaan président bi ngir mu bàyyi ko ci aw askanu Sénégal boo xam dañ koo faloon. Dëgg-dëgg kuy xalaat ku nekk di nga xam ne lii du réew. Ànd ak loolu lépp, bi muy bàyyi troisième mandat dafa am benn baat bu mu ci baamtu woon, te baat boobu baamtuwaatu ko. Dafa waxoon ne bàyyi naa troisième mandat ngir bëgg jàmm am, ngir sama honneur. Waaye nag di ngeen xam ne lépp lu justice ak ñi nga xam ne ñoo yore droit, lépp lu nu dogal dinaa ko appliquer. Xanaa dinaa ko appliquer ci kaw waa Pastef leen waroon wax, waaye dinaa ko appliquer la wax. Waa Pastef ñu àtte Ousmane Sonko fële ci Casamance ne nañ ko delloo ci fii si, ñu ne déedéet. Ñu àttewaat ko Dakar, ñu ne nañ ko delloo, ñu ne déedéet. Loolu jàpp naa ba jonne tey Sénégal yépp a ko gisandoo ak bitim réew. Bii muy waxaat de di waxaat ci ne dàq na élection yi, baat boobu baamtuwu ko. Te baat boobu dafa mel ni moo ko gënoon a itteel bi muy bàyyi troisième mandat. Boobu daf ko tagraar lu bari, répété ko lu bari. Bi yoon nag tudd ko sax. Birima Mangara, Birima Njaay, Birima Njaay, jàpp naa ku nekk xam na ne summeeku na beneen mbubb wala noonu jaan yooyu di def di summi aw xubbu xubbeeku, xubbeeku na fi mu toll. Dëgg-dëgg Birima nag man duma commentaire waxam, duma wax ne dëgg la, duma wax ne du dëgg, waaye dama koy laaj la nga daan wax TFM ak lii lan moo ciy dëgg Birima. Ba noppee rek man dinaa ànd ak yow, bu ma xamee dëgg gi rek dinaa la félicité. Baat yi nga wax yépp baat yu dëggu la, baat yi moom yu dëggu la. Yow mi koy wax laay laaj ya nga daan wax ak yii lan moo ciy dëgg, waaye jëmmi baat yi moom dëgg la, moom jëmmi baat yi dëgg la. Gis nga lii liñ ciy jànge bu njëkk Ousmane Sonko dafa wax ne man su may xeex justice ngir bëgg mu nekk ci yoon ak di xeex ngir nit ñi noteel gi leen di not ak di jël àqi nit, xeexuma ko ngir sama jëmm, waaye dama ko doon xeex ngir nit ñépp ñu yem, ndax lii ëllëg mën na dal ci kaw keneen. Tey ñaata nit la dal ci seen kaw? Premier ministre ku nekk xam na ni lii dal na ci kawam. Mimi Touré ku nekk xam na ne lii dal na ci kawam. Ñu bare bare bari loo xam ne lii mi ngi tàmbali di dal seen kaw. Waaw. Beneen bi ci des ñu ne Karim Wade. Karim Wade li ko Alassane Thierno Alassane wax, ñu ne mënunoo defi élection te waa kër Ablaye Wade bokkunu ci, Karim Wade bokku ci. Dëgg-dëgg Idrissa Seck nee na woon bàyyi gi nu bàyyi Karim Wade dil la, dil la. Idi waxoon na ko de, nee na woon lii dil la. Moom it ay waxam wax de Yàlla doo ci sonn noonu, waaye baat yi dëgg la, baat yi jëmmi baat yi laay wax de, baat yi doon dëgg ak ki koy wax nag loolu séparation la. Yéen si dëgg-dëgg bu fekkoon ne wali danañ candidat Karim Wade, élection yi du fomm mukk ci àdduna, du fomm mukk. Boroom xam-xam yi nag ñaari analyse bokk na ci yin def, wala boo man bokk naa ci. Karim mi bokkut naqari na président, naqari na Marème Faye Sall. Jumaay mi bokk naqari na la ko naqar, ñaari naqar lan boole, mooy naqar gi Jumaay bokk ak naqar gi nga xam ne Karim bokk ko. Loola nag moo tax ñu toxal élection yi. Beneen bi ci des, lii lépp nag li muy sabab mooy julli soog a reer ak reer soog a julli. Faaw rek nit ñi jële leen fi, faaw rek nit ñi jële leen fi ci élection. Élection bu fu mu mën a àgg ak nu mu mën a àgg rek faaw ñu jële leen fi. Birima wax na lu nekk. Dama seetaan léegi TFM Amadou Ba bu Pastef en tant que ministre bi mu ne ko loi bi li mu tëral mooy président dañ koo fal ci diiran benn seconde, benn minute wala benn bis waru koo paase. Ndax fu ñu ko bind, fu ñu ko wax. Xam nga Amadou daal kii moom dëgg-dëgg pour génnewaatoon vidéo yi yaakaar naa teg ko, jàpp naa bu ko njabootam gisee na ko démissionnaire moom Aliou Sow mi. Lam doon wax naa man nguur tiitalu ma ak affaire nguur, loolu du sama ma nekk ci ma ñàkk. Yow bi ngay toog ay TFM di jooy di summeeku sa rangoñ yépp di na kii giñ naa ne bi mu nee ma di ko de laa wax sama jabar ni ko kii du ko def. Sëñ bi tey nga dikk naa nguur ak lu dul nguur. Yow yaa taxaw fi bëccëgu ndara kam Aliou Sow ne man Ablaye Wade mooy sama patron ci politique, dootuma amati patron.
Ay ca bismillah. Idrissa Seck barki dem gis naa ko mun a dem gi ma dem ci Macky Sall moom la ma ñu bari dan ma cee mere. Nee naa leen jéggal leen ma. Yow loo waxtaani 12 mois nga naa jéggal leen ma. Xam nga fu ñu lay jéggale? Élection yi leen lay jéggale. Billaahi Mimi Touré sëñ bi Mimi moom Sénégal dañoo war a décorer ko. Élection fan yi dañ ko war a décorer. Gis nga ñi tax ñu àndal élection yi, Mimi ci la bokk. Te man li may waxaat nii rek ni ñëpp ànd ak dal ak sago. Gis nga élection yi di ñëwaat, ay candidats yu bari sax jëru ko am. Kii mouvement Jomaay bi baaxoon na lool. Te gis nga buñ fexee ba ay Mimi Touré mi fi mu toll buñ amaatee dañ koy bëgg a bàyyi mu bokk, ñeneen nekk di kaasal boppam. Ndax xam nañ ne xañ na jigéen àggagun fu ñuy fale jigéen fi Sénégal. Waaye su ma doon Mimi man du ma posé ti candidat sax, damay tefu ci ginnaaw Pastef rek bokk ci ñoom, liggéey liggéey bu baax a baax. Allahu akbar, allahu akbar. Dëgg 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 tey de xawma kan mooy tëdd ci lal nelaw. Ku nelaw yi tamit bët yi moom mën naa gëm, waaye liy nelaw ci nit loolu du nelaw de. Liy nelaw ci gor loolu moom mënta nelaw tey, mënta nelaw. Ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.